Ñuy jooy te noppee gu ñoo Senelec ñu doggali ñu ñaari fan ci ñu teeroo ba imam yi wàcc ci tali bi. Sama maam daan léeb naan atum 2000 naataange lay doon, atum mbënn ak atum ndool lañ fi seetlu. Askan wi sonn nañ. Sénégal gi réewum jàmm lay, liggéey leen te bàyyi coow li, bàyyi xiiroo te bàyyi ŋaayoo. Askan wi lool la ñuy xaar ci yéen. Sénégal gi réewum jàmm lay, liggéey leen te bàyyi coow li, bàyyi xiiroo te bàyyi ŋaayoo. Askan wi lool la ñuy xaar ci yéen. Askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee. Dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. Askan wi yëpp bokk benn kàddu, ñoo ngi naan wooy ndool gi ci réew mi. Ñuy jooy te noppee gu ñoo Senelec ñu doggali ñu ñaari fan ci ñu teeroo ba imam yi wàcc ci tali bi. Sama maam daan léeb naan atum 2000 naataange lay doon, atum mbënn ak atum ndool lañ fi seetlu. Askan wi sonn nañ. Sénégal gi réewum jàmm lay, liggéey leen te bàyyi coow li, bàyyi xiiroo te bàyyi ŋaayoo. Askan wi lool la ñuy xaar ci yéen. Sénégal gi réewum jàmm lay, liggéey leen te bàyyi coow li, bàyyi xiiroo te bàyyi ŋaayoo. Askan wi lool la ñuy xaar ci yéen. Askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee. Dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. Askan wi yëpp bokk benn kàddu, ñoo ngi naan wooy ndool gi ci réew mi. Ñuy jooy te noppee gu ñoo Senelec ñu doggali ñu ñaari fan ci ñu teeroo ba imam yi wàcc ci tali bi. Sama maam daan léeb naan atum 2000 naataange lay doon, atum mbënn ak atum ndool lañ fi seetlu. Askan wi sonn nañ. Sénégal gi réewum jàmm lay, liggéey leen te bàyyi coow li, bàyyi xiiroo te bàyyi ŋaayoo. Askan wi lool la ñuy xaar ci yéen. Sénégal gi réewum jàmm lay, liggéey leen te bàyyi coow li, bàyyi xiiroo te bàyyi ŋaayoo. Askan wi lool la ñuy xaar ci yéen. Askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee. Dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. Askan wi yëpp bokk benn kàddu, ñoo ngi naan wooy ndool gi ci réew mi. Ñuy jooy te noppee gu ñoo Senelec ñu doggali ñu ñaari fan ci.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki xarit, ñu ngi leen di nuyu et di leen ziyaara bu baax a baax et di jéggalu ci baat bi encore une fois, ndax ni ko Olof waxee rek, dama xaw a xurfaan, li xale yi naan soj, waaye rek mi ngi noonu, xëyta mënta ñaas jaas ci doomu aadama. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci baat bi. Macha Allah, fa tabarakallah. Su ko defee dañuy taxaw ni ma ko tàmm defee saa su ne, di ziyaara suñu ay wéjur yu ñu meññee, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, yal na Yàlla yiir leen, yal na Yàlla sàmm leen bi jaay Seyduna Muhammad. Macha Allah, bu ko defee noonu lay taxaw di nuyu ki nga xamante ne nee naa mooy borom kër gi, prési. Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, waaye di la jox it sa yéeguwaay. Toftal ci suñu DG fii ci kër gi, macha Allah, suñu directeur général njóobeen yi, directeur général, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax. Ay bëgg ceeb lañu ñooñu, mu ngi noonu, koor gi jeex na, suma ay kal lañu, suma ay gàmm lañu.
Maa ngi leen di ziyaara bu baax. Waaye rek toftal ci sama yaay, la maman de la maison, madame Sané. Maa ngi lay nuyu yow itamit, di la ziyaara, di la ñaanal kendal ak jàmm. Waaye rek du ma dem, du ma sori, damay ziyaara ma grande sœur Fama Lo, Lo Séré ma ca ndax maa ngi lay nuyu yow itamit, di la jox sa yéeguwaay, macha Allah. Bu ko defee damay daal di taxaw di ziyaara kilifa diine, aada ak cosaan, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla yiir leen, ndax nee naa ñoom ñooy kiiraay réew mi. Ba tax na saa su ne dañuy taxaw rek di leen ñaanal Yàlla, ndax li ngeen somb, Yàlla na ngeen ko yëggale rek bi jaay Seydina Muhammad ci seen teyu bakkan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye ñun doom yi ak sët yi dañuy tàllal loxo rek di leen ñaanal Yàlla, waaye di ñaan suñu Borom, yal na Yàlla mottali yëpp ci kàttanu suñu Borom. Waaye damay taxaw dem dugg ci hôpitaux yi di seet ñi nga xamante ne dañu wéradi, dañu sutante. Li ma dal, dal na samay morom, bari na. Li nga xamante ne mooy grippe bi metti na, sibbiru bi ak li nga xamante ne rek mooy xurfaan beeg yéen, mu ngi noonu, ay baati olof la. Bu ko defee rek dañuy ñaan suñu Borom, yal na Yàlla woyofal, yal na Yàlla seral bu baax a baax, ndax itamit metti na, ndax lépp loo xamante ne dañ koy fajoo, wallaay jar na ko, ndax nag lu waay am te amoo wér, amoo dara. Yal nañu Yàlla may wér, may ko mboolum jullit. Waaye rek yeggaat fi nga xamante ne suñu ay càmmiñ ñoo fa nekk, ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génnee. Ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ña nga fa, muy góor muy jigéen, macha Allah, ak waa Camp Pénal Liberté 6, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal suñu Borom, yal na Yàlla génne leen ba ñu mën a delluwaat ci seen i njaboot, àggaliwaat seen i liggéey. Suñu Borom mën na ko, mooy kun, yal na ko Yàlla nangu, macha Allah. Su ko defee damay daal di nuyu et di ziyaara ñi nga xamante ne ñooy mbokki internet yi. Ki wax ki teewlu mooy mbokkam, waaye ki wax ki taaxirlu mooy mbokkam. Maa ngi leen di ziyaara, waaye nag duggaat ci biir kër gi, ñëwaat nag dem seeti la petite, la mignonne maquilleuse Penda Faye. Maa ngi laa ziyaara bu baax a baax, Faye Biram Penda Waagaan. Waaye demaat ci réalisation ba, fekk si fekk nga xamante ne nee naa mooy taaliba Cheikh ba Azal Beyti Malick. Maa ngi lay nuyu, waaye di nuyu Seydi Momo, toftal ci nga xamante ne mooy Mamadou Cissé, macha Allah. Maa ngi leen di ziar yéen waa régie, maa ngi leen di nuyu. Waaye nee naa Linguère moo toogaat, di leen ziar bu baax a baax ci bëccëg bu taaru bii le nga xamante ne tey ji alxames la. Ma yëkkatiwaat jataay bi, lalaat ko, macha Allah, yëkkatiwaat yitte askan wi rek ni ma ko tàmm defee saa su ne, ndax day dox jëm ci population bi, ay tànk la yore, mi ngi noonu di lijjanti li nga xamante ne moo jëm ci njaboot gi, moo jëm ci askan wi, ndax lépp rek dañ koy waxtaanee. Nee nañ njaboot réerul, réeroo wuñu de, ñàkk waxtaan rek moo fi ne. Waaye rek bu ñu lalee jataay waxtaan, yëkkati ay thème, sottantee xalaat, suñu Borom mën na ci def ndox mu sedd, Yàlla mën na ko. Waaye rek nee naa toujours fan la xewee? Ci télévision bu taaru bile di Rewmi TV, télé askan wi, àdduna la wërngal këpp. Nee naa mooy télévision number one, la télévision leader. Xibaar yi wér te wóor fii la amee ci télévision bi muy Rewmi TV. Waaye rek di nuyu personnel bi yëpp, Rewmi FM, Rewmi TV, macha Allah, bàyyuma kenn. Waaye nag tey dalal encore une fois ki nga xamante ne mooy tonton Jean Fall. Moom tam tey dama ko dalal, sama nijaay la, sama xarit la, waaye dalal aussi sama sister, my sister laay wax, Alima, Alimatu Sadia, yaayu Nabi. Maa ngi laa ziar. Comment vas-tu, ma chérie?
Je vais bien.
Tu vas bien?
Linguère. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Xam nga mu laa utal tur. La star de la maison.
Ah, dama kontaan.
Ah, maa ngi lay ziar.
Merci beaucoup, c'est gentil. Gis naa la.
Di nuyu tonton Jean Fall. Di nuyu borom kër gi, le président Mbagnick Diop. Di nuyu waale Ajaratu Jatu Sané, soxnaam. Di nuyu DG Moustapha Diop. Di nuyu waale madame Sané ak waa kër gi yëpp. Ah, Kolim Dioum. Di ziar ñëpp, di ziar Sénégal. Di bëggewaat.
Di bëggewaat, di kontaan. Gis nga, man sa rouge daf ma neex, macha Allah. Kii mooy yaayu Nabi. Ku wax nag yaayu Nabi, xam ni moom loolu ngëneelu kese la. Ku bokk ak ku mel ni Alimatu, ah, nga xamante ne kenn la, macha Allah. Maa ngi lay ziyaara bu baax, waaye di kontaan ci tur bi nga ma dippee. Bu ko defee rek ma jàll ci sama nijaay, saafonteeg moom, tonton Jean. Maa ngi laa ziar yow tamit. Da nga woote tey beige, kontaan naa ci yow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Linguère. Di nuyu nag, daa may de commencer rek di nuyu nag Alimatu Sadi. Di ko wax rek ni kontaan naa ñu bokkaat.
Wallaay.
Dégg nga, di ko wax rek ni rouge bi moom rafet na lool.
Wallaay.
Laataa loolu nag dama bëgg nuyu ki nga xamee ne moo di DG Mbagnick, président Mbagnick Diop. Di ko wax rek namoon naa la, te xam naa ne namoon na ma aussi, parce que gëj na ma gis. Waaw.
Wallaay, mooy bàyyi kër gi.
Ak ajaratu kii.
Ndeye Sané, wallaay.
Waaw, di nga di ko nuyu moom itamit. Xam naa ne moom, xam naa coono bi, coono samedi bi li xaw na ko jàpp tuuti. Ak DG Moustapha Diop. Ak soxnaam aussi. Waaw, di leen nuyu ñoom benn femme ak waa kii nu mu tudd?
Personnel bi yëpp, macha Allah.
Yëpp yëpp, di leen wax rek ne kontaan nañu nag vraiment di retrouver waat après koor gi niñ ko waxee.
Wallaay, wallaay.
Parce que bële gis naa boo daan wax sax di xaw a gaññ. Waaw.
Waaw.
Mais Moom les visages reviennent et puis rayonnantes.
mu xawoon metti ba dee.
Et puis ak gis nga rek ak beauté, le rouge.
Wallaay, gis nga ko.
Rouge vermeil, defe naa moom la nii ah.
Exactement.
Rouge vermeil, alors donc qui est vraiment, qui va allumer un tout petit peu li nga xamee ne rek mooy
Oui, Père Jean, man kii laay wër. Macha Allah, amati naa contentement ak mbégte, ndax nag ci koor la ñu gëj a gisee, yaakaar naa ni. Ah, mu doon weeru ngëneel, di weer wu sell, ah, nga xamante ne rek suñu borom mooy kun moo mën lépp, wàccee loon ñu weer woowu, ñu def ci lu baax, waxtaane lépp loo xamante ne rek day jëm ci population bi, ci lu baax, ci lu rafet, ci lu taaru. Waaye Yàlla jàppale ñu ba ñu kori ak jàmm, ah, eggaliwaat yi nga xamante ne rek mooy jotaay bi. Nee naa du jeex, du jeex, yitte askan wi du jeex, ndax li ñu war a waxtaane dafa bari. Alimatu Sadia, ndax nag thème bi nee naa dafa yore ay tànk, day dox. Tey jii ñu ngi toll nag ci conséquences yi, di waxtaane viol ci biir société. Bari na, macha Allah, cas yi ñu ci mën a génne bari na lool, ndax nee naa dafa bari ay branche yu nekk ci viol, loo xamante ne mi ngi xew ci biir kër yi, di xew ci biir entreprise yi, di xew ci biir daara yi, di xew ci biir école yi, et les conséquences. Alors, avant de commencer, d'abord dañuy dugg ci introduction. Tey taxaw ci li xew ci ayu bis, ñu dégg ko muy violence, toujours violence, ndax nee naa viol la ñu waxtaane, mais violence bi jéggi na dayo. Li tax ma wax ko, jàmmaarloo bi am ca Ngor métti na. Suñu ay nawle, suñu ay mbokk, ñoom ñoo ko def. Ndax itamit lu ko waral, xëccoo suuf, coowal suuf la. Duñ ci bari wax nag, ndax suuf moom yaakaar naa ni ñi ci war a wax am nañ ci part de responsabilité, waaye dañu war a wax ne dëkkandoo jàmmay mbokkam. Ndax nag bu ñu gisee luy dal ci suñu mbokk jullit ba ay bakkan di rot, violence am, jàmmaarloo am, confrontation am, te dara waralu ko lu dul loo xamante ne yëfi àddina la, te fii lay yem. Suuf yëpp ci lañ koy bàyyi, amaan na dañu koy sàngewaat. Nañu rafetal bu baax a baax nekkin wi ak xale bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla 15 at la am, ñu faat ko. Yaakaar naa ni li ñu jot a seetlu, teewlu ko, nemmee ko, mooy am na gaañu gaañu ci bopp. Ak lu ci mënti am, violence la, baaxul. Nañu xoolaat bu baax a baax, ndax dañu nekk ci mujjub jamono. Man damay wax, ana Sénégal bu njëkk? Où va le Sénégal? Alima, lan ngay indi ci loolu?
Jërëjëf Linguère. Loolu moom du ma ci sori, ndax fi mu toll nii situation bi dafa jéggi Dafa jéggi dayoo.
dafa critique.
Yaakaar naa ko comme ni nga ko waxee, on se demande où va le Sénégal. Man violence bi mi ngi commencé ci discours yi.
Discours.
Jamono ju ñu toll nii, koo ci dégg mu yëkkati ay kàddu, mi ngi ànd ak violence boo xamante ne. Ah, tu te poses des questions. Ba pare ñu gis ne génération yépp léegi, xale bu ci gën a ndaw, man ci manifestation yu mujj yi laa gis ay xale 7 ans, 8 ans, 10 ans, ay xale yu ndaw yoo xamante dañuy nekk di def nag su dul noonu. Mag ñi di leen seetaan, di leen ci encourager. Vraiment dafa doy waar daal. Man ci discours yi laay njëkk a wax. Ñi nga xamante ne tey war nañ mën a xoolaat la façon de s'adresser aux populations, la façon avec laquelle on communique, la façon avec laquelle on échange, façon bi ñuy régler problème yi. Ndax problème du fi jóg.
Déedéet.
Xëccoo du fi jóg.
Déedéet.
Réeroo du fi jóg. Mais lépp ci anam bi rek, ak ni ñu koy waxee ak ni ñu koy doxalee. Wax dëgg Yàlla, loolu laa am lu ma lay wax pour l'instant, ndax yëf yi man daf maa dépassé sax.
Wallaay, ku ko dégg sax Ku ko dégg sa fit day
daf ma dépassé. Image yi bañ leen partagé, adduna bi yëpp a waaru. Dafa mel ni du Sénégal sax. Dafa mel ni pays étranger la. Na ma Yàlla baal, vraiment. Parce que xamuñu lii.
Xamuñu lii.
Xamuñu lii. C'est vraiment désolant.
Wallaay, barki démb rek, tey ji ñu ngi alxames, ah, àllarba la ñu génn jàpp talaata, fi laa toog jaale nga xamante ne mooy imam Mohamed Bachir Laahi. Mu nekk loo xamante ne metti woon na lool, muy une grosse perte. Mu génn ci ñun dem, ñu koy jooy, noppeewuñu, lii amaat. Moo tax ma ne où va le Sénégal? Lii xamuñu ko. Suñuy maam yi demoon, bu ñu dellusiwaatoon dinañ laaj ban àdduna la ñu nekk. Dañuy laajte ana Sénégal bi ñu nekkoon, ndax ñàkk jàmm ji. Nit ki day wax ak yow ak violent. Da ngay gis nit ki di wax ak yow ak benn comportement, wax nga ko. Xale yi ndaw yi, ku la ci gën a tuuti, boo waxee mu yëkkati gros mot.
Doo xam looy wax. Mu metti bu bëgg a dee. Yaakaar naa ni ñun dañu am sécurité, am arme. Suñu arme suñu loxo du suñu loxo naam, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy woy takk der yi. Yaakaar naa ne bu ñu demee ba yëkkati ay du yem ci bopp boroom. Wax naa ko fii, bal bu jógee bay dem doo xam fu muy dal. Dafa metti. Xale boobu ñàkk ci bakkanam, tiraillement yooyu am ci suñu ay mbokk, kenn ku ci nekk fii boo ko xoolee sa mbokk am na ci mu laal ci lébu, am na fu mu laal ci beneen xeet, mu metti bu bëgg a dee. Tonton, lan ngay wax ci loolu? Parce que tamit metti na, bu fa metti yem metti na.
Waaw, jërëjëf Linguère. Di la wax rek ni situation bi fi mu toll mooy fi nga xamee ne rek la ñu dem ba xamatuñu fu ñu jëm. Comme question yooyu. Ñu jékki-jékki ñu daal di ne kilifa réew mi daal di ne nañu toog waxtaan. Ndaxte ay bu taxawee, waxtaan moo ko mën a sotti. Te itam li nga xamee ne moo ci nekk, moo di que ni violence boobu, impérativement il faut que ñu toog, dégg nga, dal, toog waxtaan fay wax ji.
Wallaay.
Ndaxte li ngay gis nii léegi dafa am loo xamee ne moo lalu ci suuf. Da ngay gis ne presque ñëpp ñuy wax ci télé yi, muy surtout ñi nga xamee ne ñooy prédicateurs yeeg ñi nga xamee ne ñooy ustaas yeeg yooyu, ñoom ñëpp dañ tourné nekk seetkat. Suba lii la ñuy def wala pour que lii violence bi day am ak affaire yu mel noonu, te xamuñu ci dara.
Dëgg la de.
Xamuñu ci dara, yokk wax ji. Gis nga, bu yàggul lañ fi woo benn ustaas parce que toog na di wax ne bu lii amul, lii amul, te loolu yëpp dara lañ ci xamul. Il faut que ak violence yi nga xamee ne moo tax émission bi am nii te amoon ca Ngor, bu ñu delluwaatee ci li nga xamee ne moo indi cause bi, moo di que ni am na 600 mètres carrés yoo xamee ne état bi nee na lii daf koy def gendarmerie, ñii ne seen doom yi dañuy war a dem ca ay lycée bu ñuy jàngi day sore. Donc léegi ñoom ñu daal di ne déedéet, dañ koy def lycée, ñii ne état bi ne daf koy def lii. Loolu xam nga waxtaan moo ko mën a régler.
Lal jotaay.
Waaw, daal di indi waxtaan bi pour que ñu mën a taxaw. Mais su amee nag ñoo xamee ne comme ni nga ko waxee, am ay kilifa yoo xamee ne dañuy taxaw di activer ak di xamb taal bi ba, dégg nga, pour daal di ko méngaleeg événement yi nga xamee ne moom la ñuy dundee ni. Ça c'est vraiment un scandale.
C'est inadmissible quand même.
C'est inadmissible.
Franchement.
Mooy li nga xamee ne rek moom lay wax toujours, moo di que ni nañu delloo si xel yi, ñu xam ne jeunesse bi, mbir mi ce n'est pas du tout xeex ak état, c'est dañu war a préparer wu ci jàmm pour que ñu mun a jël ñi nga xamee ne ñoo ñëw ci gannaaw, ñu am fu ñu leen mun a teg, ku ci nekk am sa part de vie et de jeunesse, parce que part de vie ak de jeunesse moo amatul Sénégal.
Dëgg la.
Donc loolu nag il faut que képp koo xamee ne yaa ngi nekk muy kilifa diine, kilifa aada, ak état bi ci boppam, ak acteur politique yi, ñu daal di toog, daal di ñëw ci dialogue bi ñuy woote. Parce que Sénégal, ce n'est pas du tout dans la violence que lañ koy régler. Ñiy woote violence ak yu mel noonu, c'est des inconscients. Pour man, c'est des inconscients, parce que dañu xam ne bu ñu ne nañu def li, ñu daal di génne pneu yi. Xoola par exemple soo génnee sa kër, yaa ngi doo xam ban yére bu baax ngay sol wala nga sol ay bijoux yu baax, parce que toujours c'est l'insécurité qui fait une psychose boo xamee ne il faut que ñu delloosiwaat xel yi, il faut que ñu delloosiwaat, dégg nga, pour que ñu mun a xëy suba daal di yónni suñu doom yi ci école yi, yónni suñu doom yi ci préscolaire yeeg ci mel noonu.
Mu ngoog.
Loolu daal laa ci mun a wax pour le moment.
Macha Allah, am na solo, parce que tam kaddu buy dalal xel moo gën kaddu buy yee fitna. Parce que tam nee na ay du yem ci bopp borom, baat bu rëy la. Waaye nag nañ koy seetaat bu baax a baax. Man day Linguère ñemewuma fitna, ñemewuma violence. Bañ naa ko buñ ne manifestation am na, su ma waree sax dugg ca waañ wa, damay dem marché tey, fas yéene denc pour bañ a génn suba. Lépp ci ragal xëy na rek di daw musiba. Waaye rek yal na Yàlla muccal. Ñu dem régie jëli suñu benn page de pub, ñëwaat léegi.
Google.com Premier portail d'entrée au Sénégal. Vous voulez connaître le Sénégal? Visitez le site www.doouggle.com et vous aurez toutes les informations sur les 14 régions du Sénégal. Superficie, nombre d'habitants, informations sur le secteur économique, industriel, hôtellerie, restauration, tourisme, numérique, agriculture, santé. Vous voulez connaître les bonnes adresses des meilleurs restaurants, des plus grands hôtels, les meilleurs sites sur la Petite Côte, Saly, Pointe Sarène, Yène, Toubab Dialaw, Somone, les îles du Saloum. Parcourez www.doouggle.com. Google.com, premier portail d'entrée au Sénégal.
Solo, on se pose des questions, tant de questions, di demander qu'est-ce qui se passe, parce que nag violence dafa metti. Nee na ñun ñëpp ñu toog, ku ci nekk rek am nga ci cër, am nga ci part de responsabilité. Xëy na mën nga wax, xëy na mënoo wax, am nga métit, ndax bakkan yi rot, bakkan du caaxaan de. Bakkan bu dem, billaay du caaxaan. Bu demee dina metti loolu ca ka dem, waaye dina metti ci ñim fi bàyyi. Père Jean, metti na loolu, ndax nag buñ ko toppee sax dina xaw a triste. Dañuy daal di dugg rek directement ci thème de la semaine. Tey ñu toll ci conséquences yi, may waxtaane viol, toujours viol, ndax nag nee naa daa violence y a viol. Violence la ñu génnee mu métti, ñu duggaat toujours le même mot qui suit, viol. Tey damay taxaw ci les marabouts. Su ma nee marabout nag, ndax sëriñ dafa am, ah, ñi nga xamante ne rek ñooy maa mën yi te mënuñu dafa am.
Tariyaax.
Mu ngoog, sëriñu tariyaax dafa am, ñi ngi ci seeni ruq di def lu leen neex, di wuyoo ne mën nañu, kenn mënul, suñu borom rek a mën. Ñaan de kenn du ko bañ dem ñaanlu, waaye damay ñaanlu ñu fekk la ci sab ruq, nga jël doomu jàmbur, da nga koy ñaan, da nga koy defal, daal di koy violer, def ko la nga koy def, yàq àdduna. Te it tamit li ci ëpp mooy parents yi am nañ ci part de responsabilité aliment, parce que nag dégg turu nit mën na nga foog dem jiital sa doom, waajee xool sa doom mu ne ko bàyyi ko fi, wala bu subaa indi ko, wala nga yónni ko mu ñëw ma defal ko nangam, yaa reylu sa doom. Yooyu nañ koy xoolaat. Cas de viol yi du jeex, nee naa dafa bari branche. Ah, mi ngi noonu, Père Jean, ak ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk ouvrier yi, dañuy daan seeni doole rek. Am na ñoo xamante ne dañu safaanoo lool, liggéey taxu leen a jóg. Am na ñoo xam ne nag seen métier rek lañu doyloo, daan seen doole, yóbbul seen njaboot. Waaye nag boo ci bëggee laxas caay-caay pour jóg pour yàq ay doomi aadama, damay ñëw liggéeyal sama jigéen, yaa ngi xool jarbaatam wala yaa ngi xool doomam, ku génn nga profité def la ngay def ci góor boo xamante ni ëllëg di nga ko lay ak suñu borom. Alimatu Sadiya, marabu laay wax, sëriñu maa mën yi te mënuñu ni ñuy def soxna yi di abuser, di leen violer te du mujj fenn ci wooyoo wuyoo damay faj te mënuñu. Ana lan nga ciy indi?
Foofu peut-être ñetti aspect moo njëkk moom laa lay njëkk a wax. Mooy d'abord spiritualité. Tey bu fekkente ne nee nga da nga wóolu, da nga gëm sa borom, wóolu ko, am na loo xam ne du doo ko dox ba leneen ak leneen di la si fekk. Xam ñun dañoo gëm Yàlla te wóoluwuñu.
Wala bari na de.
Moo tax fu ñu toll, ñu ngi wut ay pexe, di dem ci ay jëmm, ay di dem ci ay sëriñ, di xool naka lañ mën a defaraatee suñu dund. Te fekk ne ku ci nekk tracé na sa destin ba pare. Alaa kulli xaal, loolu moom foofu ngay jaar ak loolu ngay am. Ku ci nekk la nga war a am di nga ko am. Ku ci nekk fa nga war a jaar da nga fa jaar. Ku ci nekk li war a xew ci sa dund dina am. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne ku amul as tuutu, ku am tolluwaay ci diine da nga koy xam. Beneen bi ci des mooy pauvreté bi suñu société. Pauvreté bi tax na ba man sama doom am na 16 ans, peut-être am na yu muy am na nu muy solo, am na nu mu mel ak yooyu. Doomu Linguère pareil, elle a 15 ans, peut-être bëgg na sol exactement li sama doom di sol, et cetera. Wala nga nekk sama wujju, ah, suñu doom yi tolloo ñu doole, ñuy jaabante ci ay sëriñ ak yu kenn xamul. Te loolu mooy andi situation yu mel Parce que boo demee ci maaman, kooku xam na ne déjà tu es dans la détresse.
Wallaay, waxati ko de.
Xam na ne dangaa jaxasoo. Xam na ne yow mii xamoo fooy taxaw.
Sonn nga.
Déjà. Te loolu daf ciy abusé. Nu mu ci mën a abusé rek da koy def.
Te day indi ay conséquences yu grave lay indi après.
Nu mu ci mën a abusé rek da koy def.
Dafa metti.
Te dafa am, daf ci am ñoo xamante ne xaw ma mentalité la, xaw ma néewal la, xaw ma sàggante la, lu leen sëriñ wax dañ koy gëm. Tey bu ñu àndoon ak seen doom, sëñ bi ne leen génnal bàyyi ma ak moom, ñu jóg génn. Xam nga.
Loolu sàggante mënut a weesu loolu. Ah, donc du coup yooyu mooy andi situation yu bëri. Te c'est un danger.
C'est un danger, wallaay, mu ngi noonu.
C'est un danger.
Ba pare pauvreté du jeex mukk Sénégal. Am na de, am na ñoo xam ne dañoo sonn, waaye nag li nga wax, doyloo wuñu Yàlla, gëmuñu sax seen borom.
C'est ça.
Itamit fi mu gën a méttee, tonton Jean, parce que tam mënuñu ne yow da nga am wujju. Soxna yi daal, dama yaakaar ne ñu am problème. Ñun soxna yi.
Waaw.
Parce que tamit nag gëm sëriñ ba mu ëpp dina la indil loraange.
Waaw.
Waaw, xam nga Linguère.
Naam.
Thème bi ñuy développé ak conséquences yi dafa géej la, océan la. Dafa vaste. Xam nga bi Sénégal ba muy baax, sëriñ si dañ daan taxaw daal di nekk un régulateur de société, di équilibrer famille yi. Nga xamee ne boo demee ba ci guddi gi nga jaaxle, sa doom tiit, nga ne demal seeti li ma diw, mu jël yëkkati kii jox la. Àddina bi di dox, changement yi di am, rythme de changement yi, ba nit ñi, comme ni nga ko waxee léegi, dooma ni ko Alima waxee léegi, doomam am 16 ans, sa doom am 16 ans, mu ne li nga sol war na ko sol bu bleu, kii na sol lu vert, mu ne war na ko sol. Donc conformisme boobu ak le droit de paraître ak dugg ci loo xamee ne ëpp na sa njort ak sa dayoo, yooyu yëpp dekk ay influence yoo xamee ne après caay-caay bi dugg ci. Gis nga man fi ma léegi nii, gis naa suma benn camarade de classe boo xamee ne dañ doon bu ñu nekkaan di jàng nii yéeg yooyu, daf daan dem, boobu ñu ngi nekk CM2 di dugg lycée ak yooyu, mu daan dem ci benn sëriñ. Bon, sëriñ bi ndekete lu mu ko doon jox muy sangu, di ko jox muy sangu, léegi moom mooy jabaram. Léegi mooy jabaram.
Ah.
Maa la wax loolu, mooy jabaram, te sëriñ bi mu ngi nekk di def yëfu sëriñ ba léegi.
Ay xalimaam di bind.
Di bind, di kii ak yu mel noonu, mais daf ko doon liggéey parce que da ngay ñëw, moom mu la koy expliquer, mais li ko téye woon xamu ko.
Attention avec les maraboutages.
Donc yooyu conséquences yooyu def ci li nga xamee ne nga jël nit ki contre sa volonté, contre li nga xamee ne coobareem, nga defloo ko loo xamee ne ëllëg, dégg nga, dina am bu ko naree wax yaayam tiit, su ko naree wax ci biti ñu ne ko yaa ko defoon, mu daal di toog noppeeg loolu ak yéeg mel noonu, ba nga xamee ne am na ci ñoo xamee ne sax mun nañ ci rey nit. Am na ay gestes yoo xamee ne yaay gis jigéenam koy def ni fekk dafay def li ñuy wax un transfert. Dégg nga, dafay gis kii def ko, kii moo ko violé woon, ku niroog moom rek, bu ko gisee dina ko yàq, te fekk du bokkul ak ki ko violé woon. Donc yooyu yëpp, ce sont des choses yoo xamee ne conséquences yuy nekk ci au niveau comportemental ak attitude buy nekk ci nit ki, ba nga daal di forger ko, nga xamee ne boo demee sax te léegi sax ngay dem police, dégg nga, ñu daal di ne bon, jéem a téye sax sa procès verbal, daal di ko consigner. Bu njëkk ba da ngay ñëw ñu ree, daal ne est-ce que yow nangu woo woon sax ak yéeg yu mel noonu. Donc yooyu yëpp ko phénomène de société la boo xamee ne moom moo doon moo taxoon ba nit ñi di kii. Mais léegi les langues se délient. Ce qui veut dire que ni am na ci ñoo xamee ne dañu ñëw dugg ak yow comme ouvrier yooyu, dugg yuuxu leen, daal di ne da nga ma doon bugg a violer, te fekk du dëgg. Am na yoo xamee ne ñu ngi toog léegi, ñu ngi leen di seen waajur yi sax, ñu ngi leen di sàkku ñuy jóg, dégg nga, di am courage sax daal di leen boole ak mel noonu. Donc yooyu yëpp ce sont des ci évolution société bi la. Mais dafa nekk ne ñun suñu société sénégalaise bii, su ma bëggee wax en tant que nu mu tuddati, analyseur de société, sociologue ak yeeg yooyu, société suppu kànja la.
Très bien.
Lu nekk da nga koy gis ci biir ay tuufa.
Yaa wax loolu. Très bien.
Mais foofu pour du ma bëggoon revenir tuuti sax si pour dolli.
Tonton Jean.
Am lu ma apporté waat tuuti si li tonton Jean wax. Ñun dañuy xoolee marabout yi, charlatan yi. Charlatan yi laa wax. Comme ay saint.
Très bien.
Dañuy fàtte ne ay nit njaay kese la.
Xamuñu ko.
Dañuy fàtte ne ay nit njaay, un violeur lambda koo xam ne du sëriñ ak marabout moo yem. C'est un être humain boo xamante ne à tout moment lu nekk mën na ko dugg, muy def naka sudul noonu.
Tout à fait.
Loolu moom ñun dañuy réeree
Tout à fait.
Dëgg la, mais c'est vrai.
loolu mbir. Un marabout, c'est un être humain boo xamante ne moom moo lay gëmloo ne mën na lii, mën na lii, mën na lii. Mais nit njaay kese la. Léegi nag, est-ce que tey ak suñu société ni muy fonctionner, nga xam ne dem nañ ba dañuy dem nañ bay bett ay marabout ñuy sulli ay néew ci armeel.
Est-ce que tey wóor na nga jël sa doom yóbbu ci sëriñ? Est-ce que tey wóor na wéet ak sëriñ? Fi jamono tollu nii, ñoo xam ne am nañu sañ-sañu, am na ci ñu am sañ-sañu sulli néew ba ñu bett leen fa. Ñooñu lu ñu ragal?
Ragaluñu dara.
Lu ñu ragal tamit nag, doo exposé wu nag au danger.
Ma ne ko mu ngi noonu, gis nga paaka ba lay rey, sa waaye koy daas alima, xam nga loolu.
Waaw.
Yow, man dinaa nekk ak yow ci kër, ma nekk ak sama nijaay, nekk ak sama jarbaat, yow ngay sama xarit, yow yaay noonu kër gi. Parce que paaka ba nijaay bee ko daas.
Waaw.
Xam nga ne ñu ngi ci biir kër gi toog ñun ñëpp, yaa ngi xool xale baa ngi togg añ, mi ngi dem, mi ngi ñëw, mi ngi def du n'importe quoi, nga ëffal ko xale bi génn. Ndax lan? Xaalis.
Waaw.
Xaalis. Xam nga ne yor na xaalis, nga ne ko nag jox ma ci xaalis bi, dinaa la ci jox, mais en échange de quoi?
Waaw.
Sa jarbaat bi ci biir kër gi, mu ne la nag nangam ak nangam, mu ne léegi fexeel noo ko noo doxee ci kawam. Yaa ngi noonu, mi ngi noonu. Gis nga kër yaa ngi boy, mi ngi tas.
Dëgg la.
Kër yaa ngi booy, mu ngi tas. Dama lay kii foofu nga xamee ne am na ci ñoo xamee ne dañuy seen marabu ñooy ñëw génne leen ñoom seen néeg, di wax seen soxna yi: "Kaay nga bës ma, kaay nga defal ma lii." Am na ci ay ñoo xamee ne, xam nga ñun des fois dañuy ñëw, bon, nous sommes tenus par le secret professionnel, mais dafay am ay soxna yoo xamee ne seen jëkkër, seen marabu jëkkër day ñëw ca kër ga ak yeeg yooyu, violé leen ci biir seen biir néeg. Ñu daal di des années et des années ba waa ji foog ne léegi kii na. Dégg nga, ñu daal di ne buñ ko waxee mun na yàq seen diggante ak seen marabu kii yu mel noonu, ainsi de suite. Ce sont des détails yoo xam ne Waaw.
Ce sont des détails. Mu metti ba bëgg a dee. Parce que tamit moo tax ma naan attention ah, avec les femmes, les maraboutages, nañu moytu.
Waaw.
Parce que nag kaay ma defal la, kaay ma jox la. Nee nañu benn sëriñ rek nga war a am wala ñaar.
Waaw.
Muy sa galaaj, sa ndey ak sa baay. War nañoo doy sëriñ, dëgg la. Mën nga dem ñaani, waaye nag nga def attention bu baax. Xam fi ngay taxaw, ndax nag xooyal ndox, jël këriñ def ci ndox, xooyal ko ba mu ñuul, jox la nga naan, nga topp nit ki mu yegg sa kaw yàq la ni mu ni ndox ma yàqu, loolu lay yàqe sa avenir. Ci ñu safaanoo lay wax. Li tax nag ma wax loolu, taxaw naa fi Alimatu waxtaane vengeance barki dem.
Waaw.
Fayu mer lan lay indi lii.
Waaw.
Parce que tamit nag li tax ma ne kër yaa ngi boy, kër yaa ngi tas, boo demee tribunal, y a des tas de dossiers, ay dossier dossier ñoo tegale ci affaire kaawu viol. Te nit ki da lay violé ba pare, yow doo ci def dara. Moom mu fexe ba génn ci, taxaw fee ëpp la branlon, taxaw yi fee ëpp la lamine. Pour lan? Ñu teg ko fan? Parce que yow say waajur dañu gëmoon xaalis.
Tout à fait.
Ñoom ñoo toppoon ci nit ki di ko tarbu yi mel ni kuy tarbu yi sëriñ. Pour lan? Di la kole ndax lan? Xaalis mooy lan? Ak sa avenir u doom. Après, en retour, di nga xam sa doom conséquences yu muy subir après ci dundam. Mais jaar-jaar bi dafa metti. Yow sa wàllu wéy na, yow yaay ndeyam, yaay baay. Bu ngeen génnoon àdduna des fi, moom nan lay dundee? Dafa metti, viol dafa metti, kaawu viol yi aliment.
Xam nga loolu yëpp lan li ko waral mooy li ma la wax rek.
Pauvreté bi.
Ba ñuy commencé. Xam naa di nga ma tooñati rek, mais boo bëggee vivre au-dessus de tes moyens, yaa xëy ji boo amee 1000 francs, yemal ci sa 1000 francs.
Mais duñ ko def.
Boo amee as 10,000 par mois, yem ci ba Yàlla ñëw. Bu dee Yàlla 100 000 francs la la sédd par mois, yem ci. Mais toujours yaa ngi séntu, bu fekkee fu la fekk yaa ngi séntu, yaa ngi xool lu sa morom am. Yaa ngi xool loo xamante ne amoo ko. Mais moo lay dugal ci ay
Xam nga li ci ëpp, li tax nga wax loolu, nga yem ci li nga am, doyloo ci sa 1000 francs beeg 2000 bi, c'est parce que sa bët mi ngi ci Père Jean.
Exactement.
Parce que poche am mi ngi ak 100 000 francs.
Exactement.
Yow lu la nax day yomb pour mu mën la xëcc am la.
Exactement.
Viol bi daal di taxaw, Père Jean.
Exactement.
Ci ñi nga xamante ne ñi ngi dox, bugguma tudd mot bi carrément, mais ñu safaanoo lay wax. Ñi ngi dox ci kaw xelu xale yu jigéen yi, di leen corrompre.
Waaw.
Parce que événement yi du jeex, xam nga déjà ñu ngi ci wàccay Tabaski.
Waaw.
Yaa ngi xool nan lay amee cheveux, nan lay amee iPhone bi, nan lay amee sama yére, nan lay amee sañse bi. Mu ne la ñëwal fekk ma sama place tel lieu.
Waaw.
Ma habillé la, defal la, du dara.
Waaw.
Sa nijaay la, sa nangam la. Après la vie passe. La vie passe, sa àdduna yàqu. Nga violé nit ki.
Waaw, moo nga def loo ko loo xamee ne neexu ko, mu nekk loo nga xamee ne dafa nekk ba ci biir kër yi. Dégg nga, nga gis mag ak rakk, gis jarbaat ak sa doomu sœur, gis ay ñoo xamee ne, dégg nga, dañuy accepter loolu parce que dañuy yaa la menace buy peser.
Exactement.
Heureusement que sax loi bi léegi am na toujours li nga xamee ne rek moom mooy répression. Loo xamee ne des dissuasions, mais terewul nañu waxtaan, terewul nañ ko nëpp nëppal.
Terewul suñu sutura. Yooyu yëpp dafa nekk ay frein yoo xamee ne il faut que ñun en tant que société, comme li waa ji doon wax rek ne il faut que ñu ndëppal suñu société.
Mu ngoog, ndëpp national.
Ndëpp bi national boobu, il faut que ñu daal di xoolaat mbir mi ni mu demee, ndaxte ñun ba ñu Sénégal di am, da nga affaire sexualité dafa nekkoon loo xamee ne balaa nga koy wax di nga retourner sept fois sa làmmiñ.
Wallaay, de remuer la langue sept fois.
Ndaxte du woon loo xamee ne dañ koy wax ci place publique bi. Dafa nekkoon loo xamee ne boo amee jabar sax, nga dëkk sa para, sa papa ñëw sax, da ngay génn toog ci mbedd mi pour sax mu yaakaar ne yow jabar ji ñu la jox nii sax, yow da ngeen di waxtaan, mu lay toggal ngay lekk rek, dégg nga, di ko jéem a nelawal. Donc affaire sexualité amul. Mais ba ñu demee ba li Olof di wax nga, ñu daal di jóg nag ci suñu ànd, toogaat ci àndoo européen yi. Te la ñu commencé sama kër, sama appartement, sama xaj. Ak Yooyu yëpp indi yi nga xamee ne nag moom la ñuy ko jël nii.
Voilà, mu ngoog.
Mais gis nga, ku ñu violé dëgg, bu ñu amul chance rek nga gis bopp bi tourné.
Merci beaucoup. Traumatisme la lay indil.
La lay indil.
Jaxase la complètement.
Waaw.
Parce que yow xamuloo ñaawteef boobu. Waxuma ki ko xam. Nga xam ne nag c'est à répétitif.
Ndaxte Ndaxte bu njëkk ba Waaw, ndaxte bu njëkk ba dañ lay tàggat ba nga xamee ne sa jëkkër jël na la, ñu daal di la jël jébbal la sa jëkkër.
te dara du la ci fekk. xel mi am na fu mu dem.
Xam def naka sudul noonu te amagoo jëkkër. Loolu dafa nekkoon loo xamee ne société bi daf ko doon condamné. Mais léegi nag dem nañ ba nga xamee ne léegi loolu nekkatul dara. Dégg nga, da ngay gis, man gis naa ñoo xamee ne dañ leen violé.
Tonton Jean, yaa ngi dugg fu grave ngay dugg nii.
Benn waay ku ñu violé, mu gis benn waay fu ñu waxee rek mu naan ne kii ni ma ko jëppee. Ma ne ko mais lan la kii yaa koy soog a, mais kii ni ma ko jëppee. Mais bi ñu demee di ko poser ay questions bi kii yu mel noonu, dañu gis ne quand elle avait 8 ans, dafa amoon ku niroog waa ji. Dégg nga, di Dégg nga, mu daal di commencé di def ay transfert.
Yegg ci moom.
Di def ay transfert ba nga xamee ne su waxee rek ba ñoom ñaar xuloo nañu xuloo boo xamee ne ba sànnante ay pot. Alors donc conséquences yi nekk ci viol, ñun Yàlla moo ñu defal sutura ba nga xamee ne la famille dafa fermé. Looloo tax ak nëpp nëppal ak bés mbir yi pour mu bañ a génn ci biti.
Loolooy indi musiba.
Voilà, musiba.
Alima, loo wax?
Maa ngi lay wax sànq ne la tey à la une de l'Obs, dafa am un père bu sàkku doomam bu am 14 ans. Xam nga loolu dafa yéeme.
Encore une fois.
Waaw, oui.
Nga ne?
Une fille de 14 ans. Papaam sàkku ko. Tey mi ngi à la une de l'Observateur.
Papaam. Papaam.
Waaw, papaam bi ko jur.
Loolu c'est monnaie courante, hein, loolu lu kii la.
Papaam bi ko jur, xam nga kooku la famille s'est organisée, si je ne me trompe. Moom ci jëm boppam dafa dénoncé. Mais imagine ñu dund situation boobu, toog ne pat, mënuñu ko jot, mënuñu ko wax.
mënuñu ko wax.
Maa ngi lay wax keroog ne la am na ñoo xam ne sax seen yaay da koy xam naan leen naan seen doom bu mu jëm kaw, sa papa daf ñuy rey, bu mu jëm kaw, lii du lu mën a siw, ñu nëpp nëppal ko.
Bu mu jóg. Te xam nga aussi, comme dañu nekk ci kii yu diine, diine li mu wax ci loolu moo di que ni mënuloo xam yaay xam doom.
Waaw, dëgg la.
Donc loolu yëpp dafa nekk ay conséquences yoo xamee ne bu ñu demee ba aada ak tradition bi bu gën nëpp nëppal loolu pour continuer ci biir loolu, jigéen toog parce que amul moyen bu mu défendre ak yéeg yu mel noonu, daal di ne suturaal la sa papa wala suturaal ma. Xam
Moo tax nag waajur yi war a delloowaat seen xel. Waajur yi lay ñaan nañu delloo seen xel te bàyyi taamu bi, bàyyi bëgg xaalis. Sa doom bu tollee ci yenn âge yi, jàngul, amul métier boo ko mën a dugal, may ko borom kër mu génn ci say loxo. Xale bu jigéen dafa gaaw a màgg. Màggu jigéen dafa garaaw. Parce que tam li may wax ni xam naa ko bu baax a baax. Dégg nga Alima, li nga wax nii ba pare, man potum biir nekk nañ ko nëpp nëppal bu kenn yëg, mais li muy indi après ci xale bi, mais xale bi dafay am beneen vie moom aussi, dafay am famille, day am njaboot, day am doom.
C'est vrai.
Te dafay mal placé pour wax parce que moom déjà am na kaawam particulier.
Waaw, parce que da nga tëdd ak sa jëkkër sax mu jege la, nga tëb tiit, def ay yoo xamee ne daf lay xaw a jaaxal. Ku ñu violé moom, il est conséquences yi psychologique ak psychique dafa nekk loo xamee ne ala kulli haalin lu lay séquelles yuy nekk da lay topp toute ta vie.
Mu ngi noonu.
Day topp toute ta vie. Mu ngi mel ni rek tey jii boo kuy jaay boppam ba xëy suba daal di delluwaat, rangé waat, day am toujours rek loo xamee ne des fois toujours dañu da ngay génn sax environnement bi nga nekkoon pour sax mun a fàtte. Mais il faut que toujours day am toujours day censeur yu nekk interne.
Alima, nga ne feebar bi ni mu tudd? Góor ñi seen bopp dem, nu mu tudd? Góor ñi nga xam ne dañuy abusé ci jigéen, nu mu tudd? Wax ma feebar bi. Dañu am lan?
Dafa c'est des troubles neurologiques, c'est des troubles, c'est des psychopathes, c'est des psychopathes.
Xaw ma Psychologique, xaw ma psychopathe, xaw ma psychologie, xaw ma neurologie. Yaay ak doom nga sëgg ci, kooku wérul.
Loolu moom.
Amoo sax seexlu en plus.
Tiim sa doom moom, tiim sa doom moom inceste la.
Ah.
Waaw.
Inceste moom amul benn.
Yaay ak doom, yow nga tiim leen, nga am ñaar yëpp.
Nit ñi sax dañ koy sanctionné, mooy doomu aadama yi, à plus forte raison suñu borom.
Juridiction yi.
Waaw.
Lii moo tax couple yi bëri di brisé wu, parce que lii la. Parce que li nga gis soxna soo xam danaan rakkam, danaan ko: "Yow kat sama mag nga, ñoo bokk, mais defal attention ci sa borom kër, parce que maa ngi koy suivre, mi ngi yore otoom, mi ngi dem tel lieu, tel endroit, te ka muy fekk si sa xarit la."
Waaw, te sax gis nga, xam nga bu njëkk ba viol benn yoon nga koy dégg wala ba nga gis ko ci biir famille, dégg nga ñu nëpp nëppal ko, wala ñu daal di ne ñun de bi ñu kii ay borom kër yi ñu daan violer ay xale ak yeeg yooyu, ay 8 ans, 9 ans. Mais da ngay gis que ne ñoom sax dans l'évolution daan na am, boo ko déggee tey da nga koy déggaat déwén ak yeeg yu mel noonu. Mais gis nga mariage nag léegi intra espèce accouplement mooy que ne affaire lesbienne bi ak affaire góor jigéen yeeg yooyu yëpp a ngi dugg si waat ci biir société bi. Te yooyu yëpp dafa nekk loo xamee ne la il faut que le ndëpp national la boobu ngay wax pour que ñu mun a defaraat suñu société en tant que tradition, en tant que diine. Dégg nga, ñu mun a xoolaat li ñuy def lan la ba pare ci loolu nag. Il faut que ñu daal di am une soumission à l'autorité. Il faut que mu daal di réew nit day am kilifa.
Da ah, baax na.
Kilifa bi ci mooy commencé ci famille bi, commencé ci état bi. Dégg nga, état bi jël responsabilité ñu daal di mun a nag xool naka la ñuy ñagee suñu société ba nga xamee ne képp koo xamee ne teggi nga yoon, ñu mun a la daal di la yar.
Sanctionné.
Waaw.
Alors Alima, lan nga ciy teg ci loolu?
Non, peut-être juste rajouter ne xam nga ko ñu violé tey, alimentation du normal, buy lekk. Film yaa ngi revenir.
Maa la ko wax.
Buy nelaw, yëf yaa ngi dellu si.
Wallaay wallaay, du nekk.
Dans sa vie privée day dellu si, dans son comportement de tous les jours, foo mu am lu ci feeñ loo xam ne da ngay xam ne kii dafa am trouble.
Waaw, trouble effectivement.
Te li ci gën a doy waar mooy li nga doon wax sànq, mën na topp toute une génération. Koo xam ne am na jëkkër, nar a am doom, moom dafa traumatisé, nar a traumatisé doomam, xale boobu nar a màgg ak traumatisme, moom tamit am doom, ainsi de suite. Donc c'est drame la daal, viol drame la en fait.
La nga doon wax rek a ci nekk.
C'est dramatique.
La nga doon wax, maa ngi koy doog a gëm. Yenn yi li olof di wax, wiis la. Wiis la, wiis.
Vice la, exactement.
Vice sax def ci tuuti.
Parce que itamit Wiis la.
Vice def ci tuuti.
Ah.
C'est-à-dire que pathologie, maladie la.
Waaw, feebar la.
Feebar la, vice.
Ñi daal wéruñu.
Xam nga vice. Vice doomu feebar la. Ah, bu nekk ci yow, bu gënee yokk rek ñu ne pathologie ak yi yu mel noonu, daal di jël comme daal di nekk psychopathe la kii yeeg misogynie bi day te sax góor ak jigéen ah. Parce que am na jigéen yoo xamee ne mère yoo xamee ne, bon, qu'on connaît, yoo xamee ne dañ daan jël ay xale yoo xamee ne yu am ñenn ñi dañuy boole ñaari xale yu am 8 ans, yu góor ak jigéen, di leen xool. Non, c'est vrai, plus aussi ñoom ci seen bopp encore. Yooyu dafa am fii ci Sénégal.
Père Jean.
Xam nga ñun ñuy def enquête yi nga xamee ne dañu am habitude di ko def ak confession yi nit ñi di def ak yeeg yu mel noonu, moo tax ñu mun a permettre ba daal di mun a tirer la sonnette d'alarme que ni loolu ñu doon foog ne tubaab yi ñoo ko am, daf fi fees léegi, dafa bare.
Gis nga.
Xam nga accouplement jigéen ak jigéen da nga lépp la woon.
Ma ne la xale yu ndaw yi.
Hein?
Ay mag yi jëmm, maa ngi ñëw. Heure baa ngi ñu dab, mais dinaa ko wax. Ay mag yi jëmm yu muskàllafe laay wax, ñi ngi violé xale yi ndaw. Di nga dugg ci oto, ñu kidnappé la ci biir oto, boo waxee ma rey la.
Mu nga muy góor ak jigéen.
Gi góor, xale boo xam ne góor. Xamul dara, mag jëmm violé ko. Ñu ngi koy gis. En parlant de am kilifa bi nga wax sànq. Éducation amatul aliment. Da ngay toogee place yaay aliment tey. Parce que tamit nag dañuy wax naan viol, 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 dëgg la, ñu ngi violé xale yi, ñu ngi violé xale la. Xaar may ma jàgga waxoon, xale yi yuxootuñu de.
Waaw, loolu de am na.
Dëgg.
Xale yi yuxootuñu ak a ñoo ñeme. Maa ko wax de man Linguère, parce que tam ñeme nañu parce que amuñu éducation ba ca war, amuñu yar ba ca war. Parce que des fois am na si, wax naa ko fii, les jeunes mamans ñooy pousse seeni doom. Di leen wax dem leen uti problème indi. Lan mooy problème bi? Provoqué ko. Fexeel ba toppaas ko. Xale ba yaa ko jàngal dëgër bët.
Waaw waaw.
Moo tax ma ne la xale yi yuxootuñu, lu ñu def ñoo ko tay ci seen teeyu bakkan. Pour lan? Yàqal nit ki avenir am te xamul dara, nga sosal ko tuuma, duggaat foofu ci viol. Ndax léeg-léeg ñu tuumal kilifa goo xam ne dañ koy tuumaal dafa violé sama doom te defu ko. Ndax lan lañu soxla en retour? Xaalis. Bëgg ko lijjanti taf taf na ma jox nangam, ñu dem ci yoon. Xam nga ñun ñu laaj ko xaalis yu mel noonu dañ koy gis ci biir viol.
Waaye nag léeg-léeg tuuma fuñ ko defee, am na tuuti tuuti lu xaw a.
Absolument.
Waaw, lu ko xaw a junj. Bon, parce que viol, ce n'est pas du tout nga forcer nit ki.
Xam naa ko.
Viol mun na nekk sax ci regard bu ma lay xool. Pression bu ma lay teg. Pression psychologique, morale, matérielle. Donc yooyu yëpp dafa nekk ci li nga xamee ne mun na agir ci maaynu nit ki, comme vous dites.
Dëgg la.
Ci biir kiyam conscience.
Tey daal la 11 mai, nee na maayin. Tey la 11 mai, tey daal la 11 mai, nee na ci biir maayin bi.
Waaye wax na la loo dégg gulu woon de.
Ah.
Ay xale yu tuuti.
Ay xale yu ndaw.
Boole.
Boole, waaw.
Mag teg leen. Loolu dafa yéeme de.
Ay xale yu tuuti.
Ñu teg leen.
Mu jigéen.
Boole leen, mag toog di leen seetaan.
Leen xool.
Xam nga loolu dafa loolu yëpp ay xeetu viol la.
Man nag, Yooyu daal am na fu ñu ko mën a catégoriser, dina lañ koy waxee. Am na fu muy dugg, benn boîte bu muy dugg, duma ko laal. Waaye daal boo bëggee dégg dëgg daal, man li ma bëgg a wax, xam naa ni 5 minutes moo ñu dese. Alima, wax naa ko léegi, da ngay taxaw taxawaayu yaay. Lan ngay ñaax jeune maman yi? Dama ciy taxawaat encore. Xale bi nga xam ne dafa ci moom yar, di ko utloo xaalis ak naan ko toonal kii pour mën a am ci moom dara, nga tuumaal ko ci viol.
Waaw, mooy yàkkamti.
Mu ngoog.
Bëgg a tekki ci société bi loo xam ne yow amoo ko, mënoo ko.
Conformisme.
Benn. Deuxièmement, ñoom seen jëmu bopp yaratuñu seen i njaboot. Xale yi tey, réseaux sociaux yi moo leen di yar ak seen i fréquentation. Xale yi tey TikTok leen di yar.
Ah, wax naa ko léegi.
ak Facebook ak Instagram. Nu ñu mel rek, seen melokaan, anam bu ñu mel rek, foofu la ñuy dem xool naka la ñu war a mën a mel. Foofu la ñuy jëlee seen ay repères, foofu la ñuy jëlee ay ñu ñuy toppandoo, ay ñu ñuy kii. Loolu moo fi am.
Man daal xaw ma TikTok, xaw ma tactique.
Ak
ñi ko créé rey nañu ah.
Ak seen i fréquentation. Yaa xayti yow boo amul doom, boo amul jotu yar sa doom sax ni mu waree, parce que yar dafa am yoon.
Dëgg la.
Yar dafa am yoon.
Dëgg la.
Boo amul yar, jotu yar sa doom, au moins nga xool ay fréquentation am, nga xool duggam, xool génnam sax. Ça, c'est la moindre des choses.
Waaw waaw.
Kon nag tey mbir yooyu, parents yi dañ ci am part de responsabilité bu énorme. Dañ ci am part de responsabilité bu énorme.
Bien sûr.
Ñun ba ñuy am yenn âge yi, xalaatuñu woon sax ci àddina génn naan ñu ngi jëndi mburu.
Dëgg la de.
Parce que c'était impensable. Parce que dañu doon wax ne ñu diggante buntu kër gi ak jëndi mburu, lu ne mën na cee.
6 heures pile, 18 heures pile lañ la may si kër gi, dootoo ko génnaat. Ñun éducation boobu la ñu tombeel ñun. Moo tax man Linguère am na yoo xam ne xaw ma ko.
Génération yi dañu changé nag.
Tout à fait.
Les générations changent, les mentalités changent, même les mentalités des parents changent. Parfois nga gis parent boo xam ne dafa duroon, dafa sévéroon, mais avec le temps mu jékki-jékki rek mel ni bon, li nga xam ne daf ko doon tere ak ni mu ko doon teree, léegi il est un peu plus souple wala il est un peu plus kii. Donc yar bi daal moo mooy problème.
Il n'est plus regardant.
Il n'est plus regardant.
Looloo tax keroog sama invité bi toog fii ne bu njëkkaan li Alima wax dama koy wax, parce que dañu fowul woon, bëgg a dem ba mag bëgg a fo.
Exactement.
Mu nga xam nga li ma pour abonder dans le même sens. Les anytime, xaw ma nu ngeen ko waxee.
Anytime.
Anytime, xaw ma yooyu.
Yooyu yëpp tey la 11 mai, waaw.
Waaw.
Yooyu yëpp tey la 11 mai.
Dégg nga, bu njëkk ba. Dégg nga, ak dafa am les trucs linge de corps yeeg yi dafa amoon.
C'était intime.
C'était intime. Daawoo ñëw ci kër sax fekk ci ligne bi ñu teg fa benn kii. Léegi da ngay gis waa ji ndaw da koy téye daani ne jara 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 jara.
Mooy dox daje.
Waaye sama télévision bi, ku fi dugg ak loolu ma génne la. Waaw, parce que invité bu fi ñëw ak yooyu, ay docteur de docteur, lan mooy docteur u kii?
Docteur jeeg ji.
Docteur jeeg yu mel noonu, lan mooy loolu?
Alima, loo wax nga ne?
Ndox dox dajee ñu koy yebbi noonu ci biir nit ñi.
Lan mooy loolu?
Image yi ñu koy jël di ko partager.
Waaw, di ko partager. Dégg nga, yooyu yëpp nekk loo xamee ne rek Wàllu éducation.
xale yi di xool. Mu ngoog.
Boo demee nga daal di éduquer ne bon, bu fi kenn weer lii. Nga génn ñu ne la tey anytime la xaw ma. Nu mu tuddati sax seen kii boobu la loolu.
Fuddën bi.
Time.
Fuddën bi, waaw.
Fuddën time boobu ñuy kii noonu, après wane kii bi kërëb kërëb noonu ci mbedd mi. Yooyu yëpp ce sont des après ak yu serré yi sax. Imaam yi nga leen di romb.
Dëgg la.
Ñu lay xool di kii ak yooyu, mais lii boo solee lu serré, mais nga jël yére bu kii bokk yiw na.
Moo gën Waaw, yii yiw na di.
ak yii. Yii, ah mais.
Mu ngoog, macha Allah. Léegi lan ngay wax Baye? Wax dëgg Yàlla, Baye mooy wax.
Waaw.
Ku ko xool xam ni Baye mooy wax, parce que tamit lu ne fàng kenn du ko jeex. Boo génnee lu ne fàng ñu xoolal la ko rek. Li xale yi naan bët day am rido, am rido, ndax yaa ko wane. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy doom yi ak sët yi, ñu defaraat nag seen colin? Ndax nag nit ki la koy dal des fois moo koy teg boppam. Parce que rek romb ay bët yoo xam ni xel day wax, bët day wax, lépp day wax, nga wane sa bopp fang dal, yaa violé sa bopp. Dañ koy wax haut et fort. Lan ngay wax ak ñooñu? Heure bi jeex na.
Li ñu leen di mën a wax rek moo di ni il faut que ñu defaraat comportement yi, colin bi ak jikko ji. Il faudrait que aussi ñu daal di jéem a fexe pour que rek ñu daal di soumettre à l'autorité, di dégg. Xale bu dul dégg nag, jinne nekk sa kilifa.
Mu ngoog, mu ngoog, macha Allah. Alima, lan ngay tàggatoo? Heure bi jeex na, macha Allah.
Waa, di rafetlu rek analyse yi vraiment, parce que depuis bi ñuy commencé thème bi, en tout cas liñ ciy waxtaanee yépp, def naa njëriñ rek la.
Wallaay, wallaay, njëriñ kese la.
Pour éveiller société bi, pour nit ñi xoolaat lu bëri, xalaataat. Ndax am na loo xamante ne jamono léegi dafa, àddina dafa tukki.
Wallaay, wallaay, àdduna daa tukki de.
Àddina dafa tukki.
Àdduna dafa kilbite.
Fi toll nii moom, ku ci nekk war na xoolaat boppam.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Donc ma lay remercier, di remercier tonton Jean. C'est un plaisir me retrouver ko. Ah, daje woon nañ fi ci koor gi. Vraiment di rafetlu bu baax niveau d'analyse bi ak yooyu. Yow tamit di la féliciter, di la remercier, di la xam nga yow rek laay topp. Di la
Moom boobu la may may.
Di la ne bu suba ak jàmm rek.
Bu suba ak jàmm, incha Allah. Père Jean, le dernier mot, heure bi jot na.
Voilà, le dernier mot rek moo di que ne di jéggalu nag ci peut-être expression niñ ko doon waxee, waaye dañ doon bëgg a fexe rek.
Jàngale la rek.
Jël ci jàngat ci, dégg nga, pour rek daal di mun a réguler, defaraat suñ société. Ndaxte buñ demee ba taxaw di def diagnostic gu situation bi ni, c'est pour que rek ñu daal di mun a am yiw. Dégg nga, am ko ci nit ñi, am ko ci baatin ak ci zaahir.
Macha Allah, yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nañ ko Yàlla defal, ndax nag dañu ñaan mu tabbi ci nopp yoo xamante ne nopp yu dégg la. Ndax nag lépp lu fi safaanoon, ñu ngi jéggalu, jubluwuñ ci ngaañ, waaye dañuy wax rek pour defar mu jëm ci askan wi. Ndax nag baat bi nee naa ñeenti araf la, metti na loolu, baaxul, muy viol. Nañ ko moytu et di moytu violence, fitna baaxul, coow baaxul, ñun ñëpp ñoo bokk, c'est le Sénégal. Ay waay, yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Macha Allah, maa ngi lay gërëm di la sant, Père Jean, sama nijaay, ak ki nga xamante ne mooy Alimatu Sadiya, yaay nabi. Suba ñu jëm incha Allah aljuma, ñu daal di biral suñu waxtaan rek. Ba suba ak jàmm incha Allah, fi amani la.
Corridor, édition 2023, la persévérance. Le mouvement des entreprises du Sénégal, MEDES, en partenariat avec le secteur privé national et international, organise la 18e édition de la prestigieuse soirée de remise de distinction des Corridors, le samedi 10 juin 2023 au King Fahd Palace Hotel, sous le parrainage officiel de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Les Corridors consacrent le culte de l'excellence pour célébrer les talents les plus prestigieux dans tous les secteurs de la vie socio-économique. Cette manifestation prestigieuse traduit une volonté de magnifier le savoir-faire de nos chefs d'entreprise, de nos leaders et le génie créateur de nos hommes d'affaires salués dans tous les continents afin de servir de viatique aux générations futures. C'est aussi pour le MEDES une occasion de célébrer et magnifier le secteur privé national et l'entreprise africaine en général. Le Corridor est devenu un concept universel qui tire toute sa quintessence dans le culte de l'excellence permanent. Magnifier les leaders de référence de leur vivant est bien le credo de la prestigieuse cérémonie des Corridors. Édition 2023, la persévérance. Rendez-vous est donné le samedi 10 juin 2023 au King Fahd Palace Hotel pour la fête de l'entreprise, la fête des success stories, la fête des leaders, en un mot, la fête de l'excellence. MEDES, le pari de l'action.
Askan.
Atum 2000 ba léegi, li xew ci réew mi musu fee xew. Askan wi yëpp bokk benn kàddu, ñoo ngi naan wooy ndool gi ci réew mi. Ñuy jooy te noppee gu ñoo Senelec ñu doggali ñu.